Bismillah, barke borom Touba. Musuma ñaan ñu partagel ma vidéo, mais vidéo bi maa ngi ñaan ñu partagel ma ko ba mu egg ci njabootu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax Masseck Sarr dëkk Ndar googu nekk Sénégal di fa yeewoo, jël ay saaga tifaar ko sëriñ bi ba pare di yeewu di am jàmm, loolu ngor fekkewu ko, diine fekkewu ko, jom fekkewu ko. Te lii bu dee saafara wuñ ko, ñun taalibey Sëriñ Touba yi bay boo ñu tekki suñuy laxasaay te xam ne li ñuy bëgg duñ ko am mukk, ndax Sëriñ Touba jiwuñu loolu. Gone gu ndaw goo xam ne nii faratay julli sax xamoo ko, chaque jour nga taal panel di ŋàññi sëriñ bi ba jël ay saaga. Tey bu nit yéegee sa panel di saaganteeg yow, delloo woo ko saaga yi, moom nga jël saaga yi saagu kilifa ñëpp muy Sëriñ Touba. Loolu képp koy njabootu Sëriñ Touba di kilifa man koo saafara te saafara woo ko, ah ñun taalibe yi de bu boobaa nag pexe jeex na, ñun xamatuñ ci dara. Maa ngi ñaan lii rek a tax ma def vidéo bi. Saaga yi dafa ñaaw ba ma dagg ko ndax mënuma koo génne lépp, ndax am na ñoo xam ne nii dina leen heurter, même man mii sax diis na ci man lool ñu jël say saaga yi kilifa di ko teg, mais bëgg message bi jàll, ndax lii buñ ko saafarawul ñeneen dinañ ko saafaraal seen bopp, te bu boobaa lay gën a metti. Kon nag képp kuy kilifa ña ngi lay ñaan boo jotee ci message bii li ci war ñu def ko ba yoon maanaam ñu doxal ko. Lii mu wax sëriñ bi jël ay saaga yu ñaaw a ñaaw a ñaaw askanale ko ko, loolu duñ ko bàyyi mu jàll mukk. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax, loolu rek a taxoon ñu def vidéo bi, di ñaan képp kuy kilifa boo ci jotee li nga ci war a def nga def ko. Képp ku soxla vidéo bi boo jokkoo ak ñun wala keneen koo xam ne ni yor na ko, incha Allah dinañ ko teg sa loxo, liñ ci war ñu def ko. Lu ko mooy jàmm du am, ndax duñ seetaan suñu yaakaar yi tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba ay gone yu ndaw yoo xam ne nii tekkiwuñ dara naan ay wahabis ak lu kenn xamul di leen saaga. Dama leen a yàgg wax ne wahabis amut kóllëre. Bàyyi leen di maslaa ak wahabis ak di xaritoo ak wahabis, bàyyi leen di jàmmoo ak wahabis. Wahabis ku ko rey tiyaaba nga ciy am, fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yawmal xiyaamati. Ndax ak mbon ma ngi yem ci ak wahabis. Il faut mu leer. Léegi nag waruñoo dem ay émotion. Nabi démb yaa doon calmer gaa yi, yaa doon calmer ay jëf jël ak yooyu. Daa am mbir moo xam ne nii di xeexu kaw xeexu suuf la. Wahabis du dara. Il faut nag buñ waree jëflante ak ñoom mu am ñaari façon jëflante. Jëflante boo xam ne nii ñoom fi mu ne nii dañoo tiit rek. Bu ngeen gisee ñuy mbelli mbellee ko wax, ñoom xam nañ ne buñ toggoon kilo ceeb mu jee, maanaam mënuñ koo jeexal ci réew mii. Seen coow bëri. Wahabis ci àdduna bi ba mu dej, maanaam mutuñ dank ab dank. Réseaux sociaux ñooñu boole ñoom, chaque jour ma wax leen ko. Kon nag il faut ñu am benn sang froid tuuti, benn dal gi. Man nit dama dul, daf ma dul leer ne dama nekkut sa moroom, maanaam ginnaaw écran moo ma booleeg yow ay commentaire bind bind ñaari baat ne bokkaale wala sunna wala xeet yooyu ak làqute sa ginnaaw téléphone, ñëme woon taal sa caméra comme ni ma ko ñemee man mii di fontoo nit ñi, may maanaam may perdre sama temps ci yow. Il faut ñu comprendre loolu. Bu dee dañoo war a jëflante ak ñoom comme waa ji fi mu ne nii, li ngeen di gis ñu koy def lépp ak tigi, xam nga ñoom ci ay fen la ñuy jaamoo Yàlla, parce que ñoom li leen wan ne wahabis maanaam jikkoy jullit newut ci moom. Da ngeen daan dégg ñu naan ko juum, dañ naan la da ngaa juum. Waaw, waxuma sax ci seen i boroomi xam-xam, waaye ke seen cuuj bii nga xam ne kii nga xam ne xamut ni ñuy sangoo farata, ni nga koy gisee si kanam bu rëy bii nga def ne xam-xam ak ci bopp bi mbaxanaam mi dara nekk ci ay ak am ngooña ci nekk. Gis nga ni nga koy gisee nii, mu ñu leer la ne dafa tudd kilifa goo xam ne ay millions doomu aadama topp ci ginnaawam, nga xam ne ku ko ci jàppoon lekk ko, bu murid di duggoon seen kër ne bu kenn añ duñ añ, mu wax wax ju ñaaw ji jëmale ko ci moom, wërta am jàmm. Bu dee murid li ñu woote dëgg la, wërta am jàmm. Waaye nag bu mu tax kenn di dagg ay saaga ci kaw live bi wala yooyu, parce que ñoom dañoo ay mbaam lañ. Bu boobaa ñoom dañoo am benn kii ci amplifier ay mbir yu mel noonu, parce que xam nañ ne ñoom ce sont des coquilles vides. Wahabis moom bu tëddee ba toog sax dana xam ne dafa ku vide la. Wahabis du masalam xam-xam moom benn bu mu ñemee ab sufiyanke. Maanaam xam nga moom il est dans son rôle, ndax moom leer na ko ne li mu wax te ñu ak ñoom ñoo ko ci jàppale, xam nañ ne loolu yi suñ borom ne wala taawanu alal ismi wal udwaani, ñoom dañoo teggi ndigalul suñ borom. Suñ borom ne bu leen jàppalante ci bàkkaar ak luy jur noonoolante, ñoom dañuy jàppalante ci bàkkaar, te mooy saaga kilifa ak luy jur noonoonte, te mooy moom moomu ñu jànk ñàkk koo teg ci yoon. Te dégg ngeen bi fi ndaw soosu yéegee seen panel ba, xamuñ ab sufiyanke la, xamuñ ab kémit la, xamuñ lu mu doon.
Ñu ne ko Baye Niass ak Yàlla wax seen wax ju bon jooju nga xam ne loolu ab jullit waru koo laaj. Mu wax wax jam wax, dégg nga lañ ca teg, lañ fa nekkoon naan sufiyanke yi nii, te sufiyanke yi xamuñ kooka. Man mosuma gis ku yéeg panelu sufiyanke saaga Yàlla, wala mu yéeg panelu sufiyanke wax ci yonent bi naka su dul noonu. Lu xew sax bu dee dañ koy jiñ sufiyanke, seen panel lay amee. Te ñoom ci seeni kilifa yi ngeen di dégg, xaw ay kilifa lañ, xaw ay sareet, ku mel ne Alpha ba muy taxi yonent bi, ay kenn xamul naan dafa bëgg jigéen ak xaj bi yéeg. Léegi dégg ngeen ko li mu waxoon yonent bi, te kat ñoom métti lu wuñ ko de, lu ñaaw loolu. Tudd waajuram moom imaam kan mi wax ne waajuram day dugg ci duus bi de am na muy def, jël wax jooju di ko askanele nit ñu baax ñi, di ko askanele ba ca sang bu tedd ba. Du dara ci moom, fàtte na ko. Man loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bayloo dégg ngeen ko fii mu ne jëwlu ci kabaa'ir la bokk, te yonent bi def na ko, yaa zal jalaali wal ikram. Te pourtant du dara, dañ koy layal ñoom maam yonent bi nga xam ne Yàlla suñ borom moo seede ne borom jikko yu rafet yi la, ne wa maa yantiqu anil hawaa. Kooku noonu mu askanale ko ay jëw bi nga xam ne daa bokk ci li nga xam ne Yàlla suñ borom da koo ma yamaleeg lekk nit. Ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi maytan fa karihtumuhu. Laa ilaha illallah. Kon ñii da ngeen a war a xam ne li yonent bi daan màndargale ay xawaarij yépp daa daje ci ñoom. Ñi gën a bañ mooy ñi dàq tudd Yàlla ci réew mi. Ñi gën a bañ mooy ñi dàq màggal yonent bi ci réew mi. Ñi gën a bañ mooy ñi dàq jàng Alxuraan, dàq koo jàngale. Ñi gën a bañ mooy ñi dàq tabax jumaa ci réew mi. Seen yoon nekkut ci yahud yi ci réew mi, seen yoon nekkut ci kémit yi ci réew mi, seen yoon nekkut ci ate yi ci réew mi, seen yoon nekkut ci loolu. Seen yoon ci ñan lañ ne sufiyanke yi nga xam ne ñoom dañ naan dañuy tudd Yàlla ay junni yoon ak dajaloo ci jàkke yi di Allah Allah, Yàlla la ñuy woode, woowuñ seen baay, woowuñ seen maam. Ñooñu lañ gën a bañ, te pourtant dafa neex ci ñoom. Jàpp nañ ne loolu mooy sunna. Mais waa bis boo toogee tuuti xalaat, mais da nga ne man fii ma jëm, mais man kii lan laa koy bañee? Ousmane Fall mi yor kurusam naan Allah Allah ak xaadimul xoraan, lan laa ko bañee? Dara. Da nga am dalil, ma am dalil, kaay leen débat. Xalaatoo ko, xalaatoo ko. Maanaam ay slogan nga yor, ay microphone ngeen rek. Xam nga waa bis li ci soof, ñoom ñëpp ñoo bokk benn. Waa bis ak a neex a xàmmee, su bindee nga xàmmee ko. Bàyyi leen bokkaale, bàyyi leen biddaa, ah nangam ak nangam. Te sufiyanke mën naa ñëw bind, doo ko xam, parce que dañoo diversifier, dañoo maanaam sufiyanke ku ci nekk ak sa style bopp, parce que ni l'islam diversifié, ni l'islam amee ay mbaax, Seydina Aboubacar ne fii, Seydina Omar ne fii, Seydina Ousmane ne fii, saxaaba yi ne fii, ah ñoom Imam Malik ne wahabis benn façon la, biddaa, shirk, bokkaale. Te li muy wax kat xamu ko de, tawxiid te gëmut Yàlla. Wahabis boo fi yéegaloon ne ko nan la ñuy gëmee Yàlla, xamu ko, ndax sëriñam jàngalu ko ko, ay bokkaale la ko jàng. Wahabis du dara. Wallaahi démb dégg naa kilifa goo xam ne nii ku jàmbaare woon ci liggéey bi, mu ne wahabis waxtaan ak moom jërul xam-xam, parce que kat ah ku demee imaam kan mii sëñ bi loo dee xam-xam pour wax ak moom, ay alpha ba loo dee xam-xam pour wax ak moom, day taxaw di weddi kese di.
Man bi ma commencé wax ba léegi, boo gisee ma sonn ci di dugg ci gone yi, di bàyyi sama liggéey, bañ a lekk, bañ a naan, di ci sonn lenn, man dafa mas a leer ci man lii nga gis yow mu nekk surprise. Man c'est tout à fait naturel ci man. Je savais que lii dana am. Man dama wax ay yoon ni bis dana am ñoom ñii ñu génn yor seeni ngànnaay di dox ci réew mi di rey nit ñi. Mais boo ko waxee nit ñi duñ ko mën a gëm, parce que amuñu gëstu ak teeyu ak ket xettantalu xam ni ñii kat fii lañ jëm. Léegi nag lu mel nii bu amee, da ngay dégg ku nekk ñëw mel moom jàppoon na ni waroon naa mën a am, te la ko jiitu gëmuñu ko woon. Maanaam yow lii la li nga xam ne dafa ñëw mel ni yàpp wuñu la dóor ci bopp, te ki la ko dóor di sab xaritu benn bakkan, koo xam ne kii mosoo koo ji ñaawteef, mosoo wax ci moom ñaawteef. Bu mosaan ñëw fii ci sa place, ku ci man di wax, da nga leen di jox kenn ku ne cërëb ba mat sëkk. Lam wax bu dul dëgg, da ngay bàyyi ñu wax ko nañ ko bëgg a waxee. Mais man jàpp naa ni yow la gën a metti, puisque sincérité bi nga amoon par rapport ñoom, caay-caay gi nekk ci ñoom, il faut mu nekk presque benn choc, du nekk choc émotionnel de, mais choc de personnalité. Maanaam yow sa jëmm ci boppam lañu déception boo xam ne kenn mënu ko nettali lay doon ci yow, puisque li nga yaakaaroon ni doomu aadama suñu faa mën a yegg, da ngaa gis doomu aadama yegg fa. Te yow jàppoon nga ni même buñ fa doon yegg, Yow am na cër buñ la ci war a jox ba nga xam ne danañ ah fii kat war na fee yegg, mais dañuy ñëw ba fii ñu yegg fi. Donc loolu day lu naturel ci ñoom. Li tax ngi warut a bett kenn nit, maanaam ku am xel tey xalaat warulaa bett, mooy ku toog jullit ñépp di la dégg nga saxal ci sa pas-pas ni waajuru yonent bi ña nga sawara. Saaga Maam Jaara moo gën a woyof dugal soxna Amina sawara, te dañuy dugal Abdoulaye ak Amina sawara. Mais sëñ bi ki xas yegg fenn fi, ki nga gis mu lekk mu jàppub liir, rendi ko, supp ko, naan supp bi, lekk yàpp bi, yow boo ko gisaa muy lekkaat nit, lu tax nga naan waa ji lim def dafa garab te mu njëkk a saaga yonent bi ci sa kanam yow? Barki démboo kii ngeen dugal lii, waajoo ju ngeen dugal saaga yonent bi ci jëmmam, jëmmi yonent bi ci boppam lu tudd saaga ko. Mais loolu di mbir mu naturel ci ñoom, ñu koy def bis bu ne. Tey du ni tey jii lañ njëkk a saaga Serigne Touba, te du ni tey jii lañ njëkk a saaga nit ku baax. C'est que li ma ci d'accord nag absolument mooy dañ koo war a siiwal ba nit ñi nelaw defe ni ñii ay jullit lañu, wala nit ñuy topp Yàlla lañ, wala nit ñu ragal Yàlla lañ, wala nit ñu bëgg lu baax lañ, ñu xam ni ñii duñu ay jullit. Alxuraan yonent bi nee na sibaabul muslim fusuqun wa qitaaluhu kufrun. Yonent bi nee na ku saaga ab jullit loolu ak kaccoore la. Boo xeexee moom nag ab yéefar nga far. Yéen nga gis leen ñuy saaga jullit ñi, di xeex ak jullit ñi, ñaar yëpp nekk ci ñoom. Yahut di xeex ak jullit, yahut di xeex ak jullit, ñu dem faral yahut yi bàyyi jullit ñi. Sëriñ Tuubaa ci boppam nekkatu fi, bi mu faatoo léegi kenn xale mat 100 at, léegi mu dem 100 at, 1927 ba 2027, déwén lay am 100 at, di am 103 at ci weer l'islam. Ab doomu aadama jël jëmmi waajuram di ko saaga, ñëpp di ko dégg. Mais loolu normalement li problème bi mooy man ni ma amee conscience ci ñoom, ndawi murid yi amee ko conscience, kilifay murid yi buñ ko amee woon conscience, Masseck Sarr mi rey nañ ko bu yàgg laa la wax, digle nañ ñu rey ko bu yàgg. Loolu ku mu déggoon ci sëñ nopp sëñ Muntaxa wala sëñ Musta, sëñ Bass Basiru dégg ko ñoom, lii ñu dégg ko ñoom, duñu fanaante kii faatuñu. Loolu la mérité. Hassan ibn Sabit bi mu saagaa yonent bi, yonent bi nañ ko rey. Am na wax joo xam bu ko nit waxee il mérite la mort. Mais tudd Maam Jaara Buso muy waajuru yonent bi, ay waajuru Serigne Touba. Serigne Touba mës a saaga kenn, mës a tooñ kenn, mës a def lu ko Maam Jaara mësu koo def. Gone gu ndaw ñemee taxaw ci réew moo xam ne dañuy 99% ay jullit lañu, saaga saaga woo xam ne ñëpp ko dégg. Nga defee ni loolu dafa war a continuer normal, ñu bàyyi noonu naa buñ ko toon déedéet. Maanaam lépp lu nit deful ci delloo leen violence boobu, delloo leen caay-caay googu, delloo leen ngaj googu. Man de suba bu sëñ bi joxe woon ndigal ni xëy leen dem Ndar, maa fay jiitu, sama oto laay taal, 4 heures laa fi jóge, te bu may dem damay yóbbu loo xam ne boo ko gisee faat ko man. Mais loolu des ko war a mën a supporter. Yegg fenn fi taxaw wax ko ñëpp dina dégg. Nit ñi nelaw nekk ci nelaw yi ñu nekk dafa war a jeex, loolu dafa war a dakk, te physiquement la war a jeex. Warta jeex rek ci ay xuloo nii ci télé, ci téléphone, dafa war a jeex sur le terrain. Tooñ dafa am fu mu yem. Maanaam jëmmi nit ki sax boo ko tooñee dafay dem gendarmerie, dem police, mais bu gendarmerie, police, tribunal kenn réagirul, da boo amee fula da ngay réagir. Du kenn du bàyyi nit ñëw sa kër dafa def ay njaaxum, di toroxal say doom, di toroxal say soxna ci sa biir kër, gannaaw damay xaar gendarmerie wala police ñëw wala dama koy porter ci plainte. Loolu waxi dof la, waxi wayadi la. Kii li mu def amul lenn luñ ci mën a toléré. Donc li ñu war a def mooy xam ni ñii ay kàccoor lañ yu tekkiwul dara. Te it c'est positif, ndax lii mooy woon nit ñi ni leen ñii duñu ay jullit, ay yéefar lañu, ni ko Ousmane Fall di waxee. Yéefar mooy def jëf ji. Dañ koo war a exploiter ci kaw xamal nit ñi ni leen ñii ay doomi xaraam yu dajaloo kese lañu, ay mag ñu kàccoore ak gone yu dof, amuñu xam-xam, amuñu yar, amuñuy teggin, amuñu dara lu ñu leen war a tee sédd. Mooy jullit ñëpp, mooy ñi tam nekk Tuubaa gi nekk kilifa yoonu murit ak murit yépp ñoo war a dëppoo xam ne ñii ay doomi xaraam kese lañu, duñu ay nit, ay yéefar lañu yoo xam ne dañoo dugg ci biir diine, tàmbalee ci saaga yonent bi, ñëw ci saaga Sëñ Tuubaa, rey nit lañ ciy mujjee. Fa ñuy mujj mooy taal si taal di fetal song nit ñi.
Ñoo leen man fuuf, ñoo leen ëpp fit fuuf, ñoo leen ëpp xam-xam fuuf. Lu ñu woote dañ leen caa war a fekk, bu dee jàmm muy jàmm, bu dee ay muy tey. Loolu war a am. Mais toog di seetaan ku màgge ni Serigne Touba ak ku baaxee ni Serigne Touba, ku maanoo ni Serigne Touba, nit ñemee jël aw turam teg ca aw saaga woo xam ne murit yépp dégg nañ ko, ku ci nekk mel ni néew. Loolu ak wayadi la, ak manquité la, ak ndof la, ak ñàkk fayda la. Te li leer mooy kenn ñemewu cee jàkkaarloog, en tout cas man de, kenn ku ñemewu cee jàkkaarloog man def loolu te faatu woo wala ma faatu ma. Dafa jot, dañu ko war a arrêté. Di fen ñu la ciy bàyyi, ngay nar ñu la ciy bàyyi, ngay kàcc ñu la ciy bàyyi, ngay sosal yonent bi ñu la ciy bàyyi. Li nga wax lépp di ak caay-caay ak fene kese. Ni ko Ibra Faati waxee, nga bokk ci xawaari ji, nga xam ne yonent bi ne fu ngeen tase xawaari ji rey leen leen. Ils méritent la mort, ces gens-là. C'est pas des humains, c'est des bêtes. Duñu ay nit, amuñu xel, amuñu yar, amuñu teggin, amuñu xam-xam. Ay dof la ñuy dajaloo, ay dof. Ñi jiitu ñoo gën a dof ñi ci topp.
Saa baay.
C'est des gens violents.
Sànq dama toog di xool ordinateur bi, di xool maanaam seen saaga lu toll ak 26 yoo xam ne ku ci nekk saaga bi ngay saaga bokkut ak sa morom. Saaga nañ fi saxaaba, saaga fi yonente, saaga mag ñi, te ku ci nekk dagg bu bon ngay dagg. Wallahi dama ko doon déglu di tuur xéwal. Mais bi ci gën a doy waar mooy bu récent bii nga xam ne Masseck wax li muy wax ba pare, ay mbokkam ñëw di ko jàppale ci fen yooyu quoi, ñëw di ko jàppale normal, sans problème, sans gêne.
Lii waruñu koo romb nii rek mu jàll. Lii dafa wone dëgg dëgg la mooy moo di wahaabiya, maanaam nit ñi ci seen bopp lañ respecté wul. Boo gisee ñuy wax noonu, maanaam dañoo jàppe nit ñi ay yéefar yu tekkiwul dara. Bu leen neexee rey leen, bu leen neexee lekk seen alal, bu leen neexee saaga leen, ndax dugal nañ seen bopp yu nëpp yi, seen boppi gunóor yi, seen boppi mbaam yi, seen boppi xaj yi, seen boppi baadoole yi. Dugal nañ ci ñoom ni leen yéen a nekk ci li yonent bi nekkoon. Te li ñuy wax lépp ay fen la. Mënuñu laa waxal benn jëf bu ñuy jëf yu fekk yonent bi nekkoon na ci. Kañ la yonent bi daan saaga ay nit? Kan la yonent bi daan wax lu amut? Kan la yonent bi daan tooñ? Kan la yonent bi daan wax loo xam ne wóor na ni li Yàlla waxu ko, yonent bi waxu, Alxuraan waxu ko? Ñii ay gone lañ yoo xam ne dañoo xamadi képp te gisuñu leen ku leen saafara. Man de su ma nekkoon xalif général des mourides, wallahi doo am 3 fan te doo dégg ku saaga ci Sëñ Tuubaa. Mais ñi war a faj, bu fekkee ne yow yëguñu ko, mais day compliqué. Mais wóor na leen ni sëñ bi bu joxe woon ndigal ni ko saagaati Sëriñ Tuubaa bu mu yendu, amul kenn ku koy saaga yendu Sénégal gi te faatuñu la balaa jant so. Mais saaga yi dafa war a dakk. Lii ci boppam moo woye di képp koo xam ne dégg nga ko te réagiroo, toog fa nga toog di lekk ka naan. Billahi wallahi wa taalaahi, 3 fan a ngi mënumaa nelaw man. 3 fan laa la wax ni, 3 fan mënumaa nelaw ndax am lu ma naqari. Mu wóor la ni man billahi wa bil quraanil azim, Sëriñ Tuuba, sëñ Muntaxa bu ubbi woon bunt bi ni li ku ko ci déggati saafara ko, fu ma ko dégg ci réew mi, yàlla naa dee bis booba. Dee mooy lan? Am na loo xam ne gàcce la ci murit yépp, gàcce la ci jullit ñëpp, ak ñàkk fayda la, ak wayadi la, ak ndof la, ak kon la. Te boo des demee yow ma qiyaam, gàcce lay doon ci yow. Noo mën a dunde ci àddina, nit di tooñ genn tooñ gi, ñëpp toog di seetaan, ñii di nooyee la ko neppeeral. Lii dafa siiwul rek, dafa yaatuwul, ñi nekk ci réseaux sociaux ñoo ko dégg. Mais bis bu yaatoo ba yenn kilifa dégg ko ci noppam saaga wi, bis boobu da nga dégg ci réew mi loo xam ne mosoo ko dégg. Dana raw keroog naar yi, keroog bi ñuy jotee ak waa Sénégal. Nañuy taal di dem rek ba mu tàkk. Bis bu tàkkee dana benn waxaab bi du fanaan Sénégal. Bis boobu lu ñu bëgg danañ ci dem ak ñoom. Man mosuma waxee nii de, mais lépp lu ñu bëgg, lu mu laaj, buñ ko wootee nañ leen ca fekk, buñ ci maslaa am. Ëpp ñu nu fit, ëpp ñu nu doole, ëpp ñu nu xam-xam, ëpp ñu nu mbooloo. Sëriñ bi ne joxe ndigal képp, bu bisub keroogee da ngeen gis ci Sénégal loo xam ne ba Sénégal nekkee ba léegi kenn mësu koo gis.